Info Public tamit dee leen koy jaayaale. Parce que comme dëkk bi wóoratul, bu ñu tëjee bii ñu nekk ci fee. Moo tax yéen ñëpp, wax naa démb ñoom tay la, yéen ñëpp. Yéen ñëpp tamit bu ngeen commencé seen émission yi. Loolu dama leen koy ñaan bala maa ñëw ci yéen nag pour ñaax leen. Parce que bu réew tolloo fii, ki jiite yëf toll fii, dafay baax nga wax Sénégalais yi, ndax réew mi comme dara wóoratul. Te boo amee responsabilité, am ay père de famille, ay soutien de famille yoo xam ne danoo ñëw di ànd ak yow te Yàlla tax. Am ñu toog di leen seetaan, bàyyi seen lépp, ñoom Marie Jo Kane, ñoom Mama May, ñoom May Thiaw sama copine. Ñoom ñëpp ñoom Aïchata Niang Mirama, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp ñoo toog di la seetaan.
Ibrahima Ba également.
Voilà, ñoom Ibrahima Ba, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom Talla Niang, da nga leen di préparer pour ñu pour ndax ñi ki ànd ak yow di la dooleel warul yëg say yëf ci mbedd mi. Moo tax chaque fois bu ko affaire bi laajee, damay ñëw toog wax ak ñoom. Moo tax ma bëgg yéen tamit bu ngeen commencé comme man ni may def, man lu mu xat xat xat, su may commencé ak su may tëj, dinaa leen sargal d'abord la famille publique SNTV. Mooy ñu toog di ñu seetaan, une communauté solide. Keroog rek mon frère Bamba Diop, ma koy nuyu bu baax, bu borom Feeling Dakar, nee na ma: "Aïssatou, tu es parvenu." Man loolu sax xaw ma ci, xam nga man seer laa, xaw ma ci affaire yu bari, mais mon frère Bamba Diop, ma koy nuyu bu baax, Feeling Dakar, chéri sama rakk, sama xarit Bijou Ba, madame Diop, dafa ma wax keroog lu am solo, mu ne ma: "Sister, en un rien de temps tu es parvenu à te constituer une communauté forte." Te boo nekkee ci YouTube, lu gën a important mooy nga am ay fidèles yoo xam ne lu dëkk bi ñàng ñàng, lu mu garaaw garaaw garaaw, dañuy toog taxaw di la seetaan. Xoolal ñun bu ñu lancé, ñoom taxaw nañ déjà. Bu ñu amee problème technique, dañuy taxaw. Ba pare lu gën a important, lu mu gën a touché mooy mouton yooyu nga wax. Dañuy réguler. Ñun mouton tey, mouton ñu ñoo ko fi génneel, ñoo fi génneel Chihuahua, ñoo fi génneel officine yëpp, fii lañ koy génneelee. Mais ñoom dañuy réguler seen bopp. Gis nga ñoom Taylor, ñoom May Thiaw, ñoom Biga Thiaw, ñoom Biga Dieye, ñoom ñoo ñëpp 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 ñëpp, mouton bi fu dugg boo réglé wul, ñoo lay bloquer seen bopp. Ba pare dañuy muñal. Muñal bi mooy bu ñu amee ay problème son, problème technique, wala ñu tardé, wala def nangam, dañuy toog di ñu xaar. Te mais tam toog boobu tam terewul aussi dañuy wax dëgg tamit bu ñu amee ay failles, ay manquement di ñëw. Donc moo tax ma ni famille la. Moo damaa bëgg yéen ñëpp bu ngeen di commencé, ndax nit ku taxaw, ku njoo, ku sut dañ laa tungóob.
Dëgg la.
Te nit bu amulee wéeruwaay ba ma ko day yomb.
Dëgg la.
Te wéeruwaay bu la ko Yàlla mayee naturellement, moo xam utoo ko. Fii am na ñoo xam ne dañuy jënd ay vues, ñii di booster, ñii def, ñun yooyu def ñu ko. Dañoo commencé ci 50 personnes, man ak Doudou Coulibaly, waxtaan bii lañ doon def, maax moom kese Doudou. Ñu commencé 50 personnes, ñooñu lañ doon am en direct. Bu ñu dew tey ji bay am ay 3000, am ay 500, am ay 400, am ay nangam, ñun xeebuñu dara. Da ko jóge ci 50, loo ci dolli rek xéwal la.
Dëgg la.
Kon ñi tax ngay am loolu, ñuy jënd seen alal dina seetaan. Boo commencé, boo nuyoo ba pare, bala ngaa wax dugg ci waxtaan, nuyu leen ñoom, sargal leen. Ndax ku la bëgg yëg moo koy fay.
Dëgg la.
Te koo xam ne ni fu réew mu toll, chaîne YouTube du ñu bare, ñun nañ ñu sëkkatalee, ñu am ñu ay nit yoo xam ne ñu bàyyi seen lépp, ku jël 10 minutes de son temps di la seetaan, kooku bala ngaa commencé dara da nga koy dooleel, nuyu ko, sargal ba tudd seen tur. Ndax ñun loolu lañ leen mënal. Miin leen, xam les fidèles. De temps en temps nga yëndu ko, man comme man ni may def, man su ma nekkee direct, de temps en temps damay yëndu commentaire, ku ma gis si bunt bi, comme nii maa ngi gis Mel Sène wala Marie Jokan, maa ngi koy gis. Maa ngi gis May Thiaw, maa ngi gis May naa de, maa ngi gis Jiona. Nga nuyu leen. Parce que loolu sër cër la, sagal la. Te boo amee si ni da nga koy sagal. Ñun ay waalo waalo lañu.
Dëgg la.
Da ngay sagalaat, as gor day sagal nawleem. Te fii dompat ci sot la bokk.
Dëgg la.
Kon yéen tam loolu laa leen di dig, bu ngeen tëj, bu ngeen ubbi ak bu ngeen di tëj. Ci digg bi tamit ngeen nuyu leen.
Dëgg la, incha Allah.
Ba ca des mooy comme ni ma wax tey, Info Public TV mooy sunu deuxième chaîne bi nga xam ne lancé woon na ko sax lu yàgg. Mais tax boobu chaîne boobu bëgguma sax nit ñi xam ne man maa ko moom, parce que damaa bëgg ñu dissocier ko ak ma personne. Pour fii nii, on a essayé de faire du people ci Public SNTV, doxul. On a essayé de faire du fait divers, doxul, parce que audimat bi ma am, Aïssatou Diop Fall la ñu def. Man Public SNTV, wax naa ko démb, dama koy leeralaat te damaa bëgg régie ngeen dagg ko. Public SNTV dañ ko identifier ak Aïssatou Diop Fall, parce que ba ma commencé di ci wax ba tey, bu doo da ngay dégg suñu naan chaîne Aïssatou Diop Fall bi baax na, positionnement la, mais beneen yoon handicap la tamit. Ndax lu tax mu nekk handicap mooy Tey jii yéen mu ngeen invité kenn sax, mu ne Aïssatou Diop Fall du ma fa ñëw ndax Aïssatou Diop Fall neexuma, ndax xam nga man je suis une personnalité controversée, te bëgguma loolu mu rejaillir ci li may def fii. Moo tax man chaque fois damay fexe ba nit ñi di comprendre ne sama jëmm ji ak li may def bokkul ak yéen, te imposé wu ma leen dara, te bëgguma sax ngeen, ndax damaa bëgg ngeen invité waa Pastef yéen, parce que yéen ay xale ngeen, da ngeen nekk ci yoon. Ñu am ma am honneur bokk ak yéen même profession muy journaliste. Kon ma xam bu baax man li may def nii aw ma ci droit. Ce n'est pas déontologique ni éthique, waaye dama ko def parce que pour te li may wax ne wax naa ko samay doyen de la presse bañ ma woowee interpellé ma ne wax leen ko ne leen te ils ont dañu d'accord ma ne dëkk bay jaxasoo. Dëkk bi ni mu jaxasoowee mooy bu ñu nee ma xam pensée unique moo fi bëgg a nekk. Ñun presse bi ñu dem ñun ñëpp féete benn côté, kan mooy waxal beneen côté bi? Moo tax man ma taxaw ne volontaire ñëw sol sama casquette éditorialiste, di nekk pour nekk l'autre voix, la voix discordante. Moo tax damay tooñ naan maay chef de l'opposition, waxin la déggin la laaj. Mais loolu man la concerné, pas yéen, pas sama chaîne. Man awma dara lu journalisme, lépp lu ma am moo ma ko jox, lépp lu ma am te moo ma ko gënal. Te yii bu jeexee man damay delluwaat defaat journalisme, ndax man journaliste laa bëgg a doon ba keroog may génn àddina. Bu su ma génnee àddina, nit ñi jàpp ne benn journaliste bu passionné, jigéen, xale moo taxawal li mu taxawal. Man lu yàq profession du ma ko def. Waaye nag bu dañ nekk si ay moment particulier ma def ko. Donc pour nii ñoo li ma bëgg a expliquer tamit mooy pour ñu xam Public SN TV tamit yu changement yi ma ci indi. Mooy ba ñu commencé ba tey, ñun waroon nañu am beneen essor, mais chaque fois y a des sabotages, y a des ceci et des cela, lu mu mën a wax ak lu mu mënul wax. Parce que comme ni ma wax tout le temps, man ni ma Yàlla bindee, je ne suis pas dans un optimisme béat ni ko tubaab di waxee, mooy nekkuma koo xam ne dama naan nag tout est rose, nous sommes dans un monde de bisounours. Mais dëgg bi ma jàpp ne dama ko ñeme wax, noonu laa ko mënee waxee sama bopp. Man nga wax ma nga ñàkk ma wax, man luy dëgg dama ko xam, ndax dama koy wax sama bopp te damaa ragal àq, ragal tooñ. Moo tax te ndax rëyuma su ma tooñee ne baal ma àq, te comme baat ma àq baat bu diis la. Moo tax damay def attention ba bañ a tooñ. Damay góorgóorlu aussi ba sama nawle ànd mooy ànd ak nit, ànd nawle ak ànd gor laay ànd. Di ngeen dégg lu nekk ci man, mais du ngeen dégg Aïssatou Diop Fall amal na ma dërëm. Fii may waxee télé laa koy waxee, micro laay waxee. Ba ma dalee yor entreprise ba tey, tey ba ma amee 15 ans ba tey maa ngi nekk chef d'entreprise. Sama yaay moo ma jàng ndax fonctionnaire la, le 5 ñu fay, le 5 fu mu jotee. Xanaa mu nekk dimanche. Mais fu le 5 jotee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ma fay. 100 francs bi ma war a jox nit ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama ko koy jox. Nee naa même su ma génnee àddina, sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay, parce que man damay organiser wu, te comme ñun moomuñu suñu bopp, Yàlla moo nu moom. Wax mu àgg Yàlla ko moom. Teraanga àddina bokk na si nga xëy suba yeewu dara dal la, da ngay sant Yàlla. Te man Yàlla fa bokk sama dund. Du ma ko wane nag fësal ndax yoonu kenn nekku si, la religion elle est privée et individuelle. Mais dama bëgg a wax ne dama toll foo xam ne man maa assumé sama position ne man damaa bëgg bokk ci ñuy soppi Sénégal ci lu baax. Fexe tamit ba joxe inculquer les bonnes valeurs. Moo tax te comme toll naa foo xam ne ak dëkk positionnement bi ma wax nii, parce que y a un avant et un après. Damaa dugg ci li ma dugg en âme et conscience, préparer sama ñëpp. Gis nga sama tout tànk bi sax lu ci ëpp ci papaam lay nekk, parce que li ci la ma nekk nii du ay fo, du ay caaxaan, te bëgguma ci yóbbu kenn. Sama bopp laa ci nekkal. Donc Public SN ba ma gisee ni mu ñu commencé pour lu yàgg ci laa ne fi mu ne comme damaa toog samp bi depuis 9 mois maintenant. Ba ma jógee France ba tey dama toog fii déchargé wu nag ci sama yeneen entreprise yi yëpp, dama ci déchargé wu. Bii moo desoon, bii nag officiellement tey ci laa ci déchargé wu ci côté administration. Ma wax nag processus bu yàgg la, boo xam ne lu ma yàgg commencé la, ñi fi nekk ñëpp xam nañu lu ñu yàgg commencé la. Donc mu aboutir nag depuis il y a 2 semaines la aboutir. Donc tey jii ci lañ koy commencé matérialiser. Mooy man Aïssatou Diop Fall, administration bi comme ni ma ci nekkee woon ba tey, maay directrice des publications, parce que il faut mu am responsabilité éditoriale bi, il faut mu am ko assumer. Te comme ni ma wax tout le temps ne Public SN TV sama marque la am, Man moo tax ma yemoon ci exclusivement politique. Mais ma créé woon nag, moo taxoon ma créé Info Public pour nag maintenant ñi nga xam ne bëgguñu Aïssatou Diop Fall, bëgguñu lu muy défendre, bëgguñu ay kii, bëgguñu nangamam, ak ñi nga xam ne sama audimat bi nga xam ne politique moo leen intéressé. Ndax ñun journaliste, man dama yàgg prôné polyvalence. Man maay premier journaliste formé par le CESTI bu def émission people fii Sénégal, man ak Mati Trois Pommes à l'époque à Walfadjri. Man damaa bëgg people, man damaa bëgg journaliste boo xam ne mën nga people, mën nga politique, mën nga économie, mën nga lépp. Parce que joxe information waru am xàjj ak seen. Même spécialisation yaa ngi koy def après le premier cycle. Mais journaliste dëgg pur et dur, tu dois être polyvalent. Da nga war a def lépp, dem terrain. Man terrain laa gëm, bëgguma plateau. Mame Less Camara, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ba avant feebar du ko téye, avant muy retraité, dana dem ci terrain bi. Te moo ñu jàngal ñun. Donc journaliste bi la gën a bëgg, bi gën a baax, bi nar a am carrière, mooy ku ñeme terrain. Balaa wata fii ñi fi ñëw dama laan polyvalence, terrain, plateau. Ndax plateau mooy lu yomb li, mooy lu sedd li, mais journalisme terrain moo koy forger. Ci ngay amee carnet d'adresse, te journalisme boo amul carnet d'adresse amoo dara. Ci la la Sénégal yi di xàmmeewee, ndax tu fais de la proximité. Sa reportage yooyu moo tax ñu xam kan bu tax xel la. Boo ñëwee bind reportage, ñu xam ne kii xel la. Bu dem poser question, ñu xam ne kii xel la. Te terrain moo complet. Ci ngay xamee, ci ngay mënee poser question, ci ngay mënee bind reportage, ci ngay xamee li xew ci réew mi, ci ngay xamee li Sénégalais yi bëgg. Te ñun serviteur u Sénégalais, askan wi la. Moo tax Youssou Ndour tuddee Walfadjri, slogan Futurs Médias mooy ni Walfadjri ne "Votre fidélité, notre fierté". Youssou Ndour daan ne "TFM, miroir du Sénégal". Ay wax la dégg la laaj. Man fii ma ni dëgg, la vérité. Ndax ci dëgg laay dox. Doxuma ci daraay fen, te du ma tappale. Man mënuma fen, su ma ko bëggoon mënuma ko. Te du ma tappale aussi, du ma naxekat. Donc loolu moo tax ma créé Info Public TV pour détacher ko sama personne. Ñi bëgg people, ñu def foofu, ma fa def people, fait divers, sport ak yëpp, def di ko def foofu. Waaye ni dëkk bi tolloo nii ak song yi may jot, yi ma mën a wax, yi ma mënul wax, ndax comme ni ma tout le temps, man du ma jooy, du ma yuuxu, du ma onk. Man ci adversité ci laay nekkee. Te ku damaa juddu ñu yar ma ci adversité. Ma nekk Walfadjri, Sidy Lamine Niass jàngal ma adversité, jàngal ma résistance. Man du ma jooy jamais, du ma onk, du ma victimiser wu, parce que du ma tapet, du ma ragal. Mais problème buy am dama koy gàttandu. Te man problème bu dama jàpp lépp lépp, tout problème à sa solution. Moo tax man te damay anticiper. Lu ma
Saa ñu toog xool, ñëpp daw, ñun ñii ñëpp ñu daw màbb, dégg nga, xale yi di taal seen ring live. Xoolal, ñëpp naan ana Usu, ana Usu. Xale ya fanaan ba pare boobu bu fàtte, xale yi dañoo fanaanoon ci Dëkkandoo yi di jooy, dëkkandoo yi xaru.
ci buntu këram.
Xoolal, Usu fanaan, ñëpp naan Usu kañ lay génn, anam anam. Xoolal, ñu jékki-jékki rek, te boobu Usu ak mun timing. Usu xaar ba aju dugg ci bureau ba.
Usu génne bal.
Ba audition yi commencé, Usu génne bal bi.
Di songale. Azura jiitu doon Baye Fall.
Azura du jiitu doon di xaal yoon.
Waaw, Azura mi yàgg naa Nervi Azura mi ndekete yàgg naa poussière kat.
Nervi DG nekk si wet.
Nagut ba jot ci nguur gi doo poussière.
Fi xaw na pënd ah.
Yàgg naa pënd kay. Azura mi kay ndekete tàmm na.
Mais léegi Mais tam nervi DG aussi.
miin na pënd. Pënd na moom it.
Nervi
kay léegi moom kay léegi la xaw a.
Waaw, xaw na taaru tuuti, waaw, léegi moom léegi tamit.
Li mu yor ko léegi mi ngi xaw a leqali.
Xaw na leqali ko tuuti, waaw. Xaw na lex yi xaw nañu fees tuuti.
Moo yor port.
Ah, moo yor port. Oh. Beneen live, la ilaha illallah.
Bi live la woon.
Oh, bi live la bi.
Bii live la woon.
Bii live la woon.
Bii.